Waa jàng ci la ne.
Waa jànk namm naa la de.
Maa ngi nii maa raw sonn. Damaa demoon benn xew démb sonn lool. Billaahi ñoom soxna aan seen xew ba. Mais Ramata lañ doon tuddal gorom bu yaru ba, xale bu yaru, xale boo xam ni ni mu baaxe te yaru. Moom lañ doon tuddal. Waaye na biram sàmbali jàmboor sandeeram faxa ballak borom dukkumaan ballak ko du lingeer bi njaxara ndaw lingeer bi. Gis ma lu ko jomm ndax daa sëy ba càddu te deful dadi. Kaa booboo ma teena nelaw démb nekkuma tranquille ak xew wa démb noo mujjee?
Ni nga ñemee kaa.
Ah.
Pour maak Amady Badiane.
Ah.
Maraan naa ko 300 000.
Sim.
Jànk yow nee ma bëgg naa rek.
Sim. 300.
Ah waaw waaw. Fii la ne di wax lu ñorok lu ñor man daal la muy wax.
Jikkoom la de.
La muy wax dara intéressé wu ma ci.
Ak gémmañ gu lóor gi ni ñu lugub dama daa.
Man daal xamul lu ma intéressé.
Ak lóor gémmañ.
300 000 récupéré naa ko.
Sama wàll.
Eh defal nànk nag. Bu gaaw dangaa bëgg xaalis. Amady Badiane ay mbiram dama ciy tey.
Jox ma 200 yi.
Dee defal nànk. Damay denc xaalis bu kaa bi naree critique ma delloo ko ndax man ragal laa.
Bu naree critique ma woowaale. Dara lu mu saasi lu mu mën a mel mooy koo gis malaaka moo gis am na malaaka rek gu nekk maareen googu. Laa ilaha illallah. Saakura waare da koo gisul.
Baax na.
Man rek xanaa moom Amady Baye man rek la ragal. Damay bàyyi xel man mii la ragal damay bàyyi xel.
Yow mii. Man de damaa bëggoon a def nànk ba xam.
Laa ilaha illallah. Waaye neex neex démb daw ma damay daw dama am fu may dem. Ma naan ko yow foo jëm mu naa ma dama ni dama am fu may dem maa ngi ñëw dama ree bay bëgg a dee. Muy daw balaa ko waa kii lu muy daw kii lu mel ni ku réeral ware gare jàmbur fu mu jëm.
Alaaji waxaguma dara lu leer.
Ci la.
Xaalis bi ma ko dénk su ma ñëwee mu naan ma fii la xar yi jaar, fii la bëy yi jaar, sama sëriñ ba, sama li saxaar ga, sama nangam. Ah jànk sama xel daal teey na.
Facheikh kaay na ma xamal la gi nga sa diggante yaag Alaaji seenu xaalis sama tengi li newu ci ndax dangaa bàyyi ba ma dem ca xewu madame Kanwa ñi ngénte Awa Saw nga bàyyi ba ma dem nga jaar ci sama ginnaaw ni danga koo dénk ñeenti birig xam nga loolu day fo.
Déedéet.
Ñeent ni di ngeen a manqué góor saa nga avertir ma wax ma ma laaj la wax la man sama avis ndax doo gis nit rek wóolu ko.
Dal xel rek. Gëlëm rek.
Ah dangaa gëlëm.
Ak nelaw.
Sama yoon dangaa manqué góor ngeen nee na dangaa manqué góor. Góor a ngoog da lay tëddee ci zéro tëdd na la bu yàgg doo jàpp ki kene.
Man mii du ma mës a tëdde gis ma nag maa fi gën a mën a négocier waaye bu dara deful lu dul jàmbaarloo Alaaji dina ma jox sama xaalis par A ou B nag maa la wax lii man.
Sim doo laal de.
Waa baax na.
Kon baax na.
Baax na ba bañ a àgg ca.
Waaye sama njëkkee.
Sama njëkkee li yow ci loo ne?
Maa ngi nii.
Moo chéri bu baax boobu.
Lay namm la.
Bilaay maa la raw yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi nii.
Alhamdulilah.
Ci loo ne?
Maa ngi nii.
Waaye lii ne danga ko yeex a def.
Yaa gis.
Waaw.
Yaa ci jàpp rek.
Ah dangaa baax na gën. Te damaa nopp sa càmbañ.
Waa dëgg neexul.
Looloo tax.
Te xam nga ni lii moom xam nga yàgg naa koo bëgg sax waaye wax ji rek.
Wax ja.
Nit ñi. Boo beroo moom lu ne la ñuy wax.
Nit ñi de boo leen di sóoraale yaay raw oto ba dugg garage ñu koy réparé di waye pièce am te amaguñ ko. Ngiroo ngay def xam nga ngiroo.
Dëgg la de.
Boo nekkee sa biir kër kenn mënu leen a tee wax xanaa xam nga waxkat kenn mënu koo tee wax. Soo nekkee sa biir kër dañuy wax de soo génnee ci biti dañuy wax de fu waaye nekk yaay sàmm sa der sàmm sa ngor jël yetu ngor sàmmi ko sa bopp loolu dong la.
Bàyyiwuñu kenn de.
Moo Ñi nga xam ne noo wax ba
Bàyyiwuñu kenn kenn. Dañ lay waxal loo xamante ni sax yow dala boo ko yëgee sax dangay yéemu.
Ñépp la ñuy waxal.
Ah.
Bawuñu kenn.
Bawuñu kenn.
Bawuñu kenn.
Waaye daal Jàpp nga ci daal sama chéri.
Waaw dama laa bëgg na bëgg sa càmmañ nopp leen lool.
Kenn du yow dama la koy gërëmee nag bu baax.
Ah déet.
Macha Allah.
Dangay neex a teral ndax benn dong nga.
Waa gaa lépp yow la rek.
Yaa tax ma jël appartement Ndax caution 300 000 fan laa koy jëlee?
Dama laa nob nag. Dama laa nob.
Ah, feeñal nga ko nag, fësal nga ko.
Dama laa nob, damaa bëgg sa càmmañ.
Daa nga ko fësal sax nag, mais danga koo gën a fësal nag, macha Allah.
Laay ki toj nañ bekki comme leen ñoo bokk ko koriko bi.
Ah, dëgg la de.
Dama laa nob, maa bëgg sa càmmañ, moo tax il faut ma bëgg la te benn dong la.
Macha Allah, kontaan ci yow daal laa def.
Waa ci lan nga ne na?
Maa ngi nii, gërëm Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Leen daal ma fi indi.
Aha.
Muy Fatou Sonia. Waaye yow tut dangaa xoolul.
Ok.
Yoroo say bët wala dangay nelaw wala dangaa bëgg te gis.
Maa ngi xool sax de pourtant.
Xale bi maami jël ak rakkam jee macaroni leen. Bëggatuma sax macaroni, dootuma ko lekkati ndax ñoom, ndax nin koy defee. Rakkam jooju def rasta yi, bu ñëwee wàcce rasta yi, jël mbaxana mi dëpp ci mel ni ku dëppoo patub gune. Ah, nekk ci ndekete mooy doxaan Fatou Sonia.
Maami de damaa jaaxal jamono ji ñu toll nii.
Man damaa Kii aawa la.
Waaye nag Fatou Sonia. Fatou Sonia woowoon naa ko fi di ko ko laaj parce que li ma jaaxaloon mooy Fatou Sonia chaque heure bu frère maami bi ñëwee ñi ngi waxtaan, ñi ngi wéet.
Di kafaka tàppante.
Kafaka tàppante. Comprendre nga, ma woo laaj ko mu ne du dara. Comme que frère maami la.
Bu dee dikk mu Bu dee dikk day sollu sexe. Bu xamee ni ma ngay dikk.
Déglu ma rek. Déglu ma rek.
Uyu nga.
Mu ne ma frère maami la, sekkuñu dara, sama xarit la.
Xarit.
Ma woo, ma fekkaat ko, bettaat ko muy wuy téléphone di làqatu. Keroog dama attaqué histoire.
Ah waaw waaw, du bëgg ku ko wax.
Yaakaar loolu dëgg la.
Ah, noonu la nekke de. Loolu la nekke.
Am jëkkër am far.
Ma nga ah am xarit bu lay may géej.
Ah, man damaa jommi man.
Lépp maa ami la. Neen dañuy naqaral alaaji ndax alaaji daa takk ab meer.
Naqaral alaaj ñoom ñu koy nangu.
Jël ko Teg ko seen kaw, ma ne ko yéen seen bopp ngay naqaral.
Wax dëgg Yàlla nag.
Na sa yéen la ni xam la neex. Bu Yàlla sax ko benn jaam.
Waaw. Waaye nag lii duma ko toogaale, naa ko wax alaaji.
Def ci loo man de.
Alaaji kay dina ko yëg, dinaa ko wax.
Mi ngi noonu de, mi ngi noonu de.
Ndax baaxul ci alaaji.
Capable noonu. Moo ko gën a tey.
Ah, man damaa jommi.
Ah, waaye wutal ku la wettali na.
Ngay dégg Soda.
Góor ñëpp yemuñu de.
Bàyyi ma rek ma toog jàpp sama ñàmbur.
Eh, wutal ku la wettali.
Góor ñi ñoom ñëpp ak ñi ma ko sañ a wax ñoom ñëpp a.
Ah déedéet, ñëpp yemuñu na.
Ah waaw, baax na.
Baa ma mooy may la bàyyi laay njaay. Sëtub Alburi Njaay boobu, góoru Nogoy Njaay ak Asu Njaay.
Dégg
Góoru Fasisa Njaay, góoru Awa Njaay.
Dégg nga lii.
Góoru Mati Demba ak Faama Njaay. Ee, kum takk sa ndey liggéey na ak ñoo baax te yërëm jigéen jolof jolof boobu.
Baadu ah.
Baay Faal baa ngoog, booy wër Baay Faal ba gis ko. Katamul. Jëkkëri katamu la.
Kon baax na.
Ah.
Waaye daal li nga sol tarkal la laaw la cat. Ku la ko ñawal?
Caama Sekk de ma ko jox.
Ah, caama def na. Macha Allah.
Ni ma ñëw ko ba pare ni ma yendoo ko, ma ne ko yendoo.
Yendoo.
Lii kay mën naa Mën naa fi taxu ba fu ne.
Dem, mën na dem fu ne. Macha Allah.
Waaye leen na ma ci naqare maam Busa mim ci ñawal.
Maam bu soo bëgg lu baax.
Ah, maam Busa de la ci ñawal, doomi Anta Sey.
Macha Allah.
Ak Modou
Rafet na lii moom, wutal ma ci.
Ah.
Ah, bëgg naa ci.
Dina la ci ñawal.
Na ma ci
Ñaw rek lay def. Yow am na yeneen yu dàq yi sax.
Ah, ma xel ci jus bi.
De ma xele jinjeer na may ma ndox rek ma naan jinjeer day fayu di te daa tàng.
Maa bëgg mu fayu nag.
Ah déedéet, baal ba guddi na ma naan jinjeer ji. Ah tamit jinjeer day fayu, naaj bi daa tàng.
Gis nga.
Fi mu ne ndox rek. Ndox rek ma bërëngoog moom.
Nga bërëngoog moom.
Ah, muy yéen.
Baax na.
Ah. Ay maa la noonu de, maa jongo ma jëkkër.
Laay nag kenn du yow.
Waa góor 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 yu jigéen jongo ma.
Dëgg.
Xanaa lii dafa leer.
Yàlla daa lay xam di boole, dëgg neexul. Ay kontaan naa nag.
Maa la gën a bég.
Kontaan naa.
Man yow sa mbégte laay wër.
Macha Allah la.
Foo ne man li lay bëgg li lay Waaw waaw, macha Allah.
Ñun daal yàlla ñu Yàlla lafal cat daal. Cat bañ cee dugg.
Waaw waaw.
Kese.
Yal na Yàlla laf cat.
Amul leneen. Cat rek la ñuy ñaan.
Waaw.
Waa Alaaji.
Waaw.
Alaaji, yow ba ma fi bàyyi ba tey yaa ngi tëdd.
Wuu, Tutu. Dama sonn.
Lan moo la sonal?
Soda.
Soda lu la sonalee?
Soda ak bay bëgg a rey Tutu. Tutu. Soda amul appétit, Soda du reer. Soda guddi, Soda bëccëg. Soda du ma wàcc.
Ay sax ngay jàpp. Ah, Soda lu muy def say
Te Soda boo defee premier mu enchaîné la enchaînement deuxième.
Deuxième, dëgg la.
Soda prolongation.
Maa wax loolu.
Bu série de pénalité.
Li yaa dégg Soda.
10 heures. Soda 11 heures ma ñëw. Minuit, 2 heures ba 4 heures du matin. Soda du ma bàyyi.
Soda may bëgg a rey.
La ci góobe gar ko.
Siit siit siit
Non Alaaji.
Dafa am jigéen ñoo xam ne dañuy.
Yaa dajale seen ñeenti jeeg kay, loo ci góobe rek gar ko.
Façon garab bu ne naan naa ko, reenu sulukum, reenu senjeñ.
Du yaa dugg ci ñeenti jeeg, yow loo ci góobe rek gar ko.
Bon, bu loolu weesoo tutu, vraiment dama am problème aussi.
Problème?
Waaw, te wax dëgg Yàlla yow waruma laa nëbb. Fat Cheikh dafa am xaalis bu ma dénkoon bu toll ci 4 millions. Waaw, pour këram ñu war ko tabax. Xaalis bi fii laa ko defoon, 4 millions yi fii laa ko defoon. Mais xaalis bi xam nga rek xaalis seetaan la. Ah, ma am lu ma ci comp, amoon problème as tuut rek, ñu demati ma compaat ci, amaat quelque temps ma am problème bu rëy boo xam ne c'est nécessaire, ma dank la ma dank nag ëpp comp ya dama newoon bu ma fayee ko fin du mois poste ma complété ko, waaye dank ba nag ba mu dikkee daa rëy. Léegi ma ne comme que somme poste dafa am indemnité bu muy jox, dinaa ko ci delloo. Indemnité bi léegi ñëwagul. Ñu ne déet na waay, ma constaté it xaalis bi dama ko defee fii ci saak bi denc ko ca kër ga, saa yu ma ñëwee dinaa fekk ñu rocc ci dara. Xaw ma nag koy roppi, waaye foofu ci kër gi maag soodaa fa ne ci mfoqul ba nu ndawal lañu ne ba gone des. Ma dem ci benn programme suñu mbokk Haalpulaar yi, benn wango bu mag bu ñu doon organiser terrain en Colin. Ah, sa woykat bi ndeysaan woy ma sama yaram tàng, mu woy sama papa Hamadi Kumbel, woy sama yaay Yacine Seck, woy sama nijaay Alaaji Amadou Seck, sama yaram tàng, may saq di joxe rek, di saq di joxe, di saq di joxe, di saq, ndax tutu xaalis bi fi mu ne presque jeex na, li ci des bëritu. Boroom xaalis bi nag mu ngi may laaj xaalisam. Léegi xaw ma ban solution la moo tax may làqatu. Fu ma dugg mbedd meeg kër gaag fu ne la may wër, fu ma dugg mu ñëw taxaw, boole ko di ma woo téléphone guddi, di ma woo téléphone bëccëg. Te lii bu jëmee kaw dinaa am problème, gàcce gu rëy lay doon ci man.
Alaaji, Fat Cheikh di jigéen, liggéey xaalisam bu toll noonu, yore njabootam gee, bëgg cee tabax këram gee, nga naan dama ci doon roppet ak comp ak dompet ak dànk.
Seytaane, seytaane. Xamul solution.
Lekk xaalis jàmm naa seytaane.
C'est comp, compaat, dank.
Alaaji, solution bi de lenn kese la, nga jug fii nga tëdd, dem ba ca këram wax ak moom. Waaw.
Loolu nga gis.
Alaaji, jógal.
Kon baax na.
Xawma loo fay fekk. Ah, dénk la xaalisam bii ngay coppet ak tànk ak lu ne nga dugg ca. Ah, waaw, baax na.
Yow daal loolu nga gis. Loolu nga gis.
Waaw, lu ma gis leneen.
Maa ngi dem
Baax na. Waa demal. 4 millions. Yow jàllal.
Doo ma woo.
Woowu ma, man kay musuma laa woo, jàllal. Ay, 4 millions jàmbur nga naan compat ak. Alaaji, jàllal.
Jaay ma naan man nga jaay ma face naan ma mant la quoi. C'est pas sérieux tamit. Alors yow ndaanaan noo def?
Maa ngi fi.
Yow dafa am lu ma doon xalaat, mais defe naa loolu du mujj nekk. Ma bëggoon li ma la joxoon muy 150 000 yi nga delloo ma ko ba jamono neex ñu door a songu clip bi quoi, parce que voilà loolu daal mooy mën a am incha allah.
Mais lan moo tax nga bëgg a jëlaat 150 000 yi?
Voilà, li tax ma bëgg koo jëlaat c'est simple. Gis nga jabaru alaaj bi, cousine am bi mooy ñeenteel bi, cousine am mooy Fat Seex, xam nga ko. Dafa am lu ñu waxante woon pour mu lijjanteel ma 300 000. Kooku ndekete trian la.
Kooku sàcc la. Man c'est du jamais vu. Ñu wax li ñuy wax, mu ne ma naa ko am lu ma ko indil, mu am lu ma génneel. Ah, 300 000 laa koy jox, mu génneel ma 600 000. Léegi ma jox ko sama xaalis, génneetul 600 000, mënatuma delloo samay 300 000. Ba léegi dara.
Mais yow seet nga li ngay wax yow.
Kon xam nga
Yow xanaa yow da ngaa dof yow.
Maanaam ci ban côté?
Yow nga jox ma sa xaalis, ma jox ko gars yi nga xam te ñoo war a nekk ci clip bi, muy promoteur bi ak kii monté ak caméraman bi, ma jox leen xaalis pare yow nga bëgg laa ma jox la 150 000, foo ko teg yow?
Non, erreur nga nag.
Non, erreur
Non, non, bala ngaa jël sama xaalis nag di ko tasaare, danga ma waroon a wax.
Mais yaa bëgg clip.
Non, mais maa bëgg clip, mais amaguma clip ngay tasaare sama xaalis quand même.
Yow da ngaa war a dolliwaat ni mën a complété gars yi ñu mën a liggéey ci liggéey bi.
Waaye xoolal, du yoon nag, du yoon ngay jël sama xaalis di ko tasaare de. Te sama xaalis di ma ko fay de yow.
Da nga fay ba pare. Amady, xamal laa lay xamal, man maa la gën a dof, man criminel laa, bandi bu mag laa, gon laay doxantoo. Gis nga boo moytuwul dama lay rey suul la te kenn du ko xam. Koro bëggoon naa laa lekk bi pa dama lay naan. Baax na.
Ah, voilà, yow lan ngay def fii?
Waaye yow koy laaj looy def fii.
Non, dama la posé question.
Waaye sama cousine moo sanc bees fii, moo tax ma ñëw di ko seet lan la.
Ok.
Yow ma dama war a ñëw fii.
Waaw, non, déglu ma rek. Yow xam nga boobu léegi maa ngi lay wër. Yow tu es un menteur. Yow fenkat nga.
Yow fan laa la fenal?
Amady, fenkat nga.
Mais lu ma la fen?
Amady, lan nga wax Fatou Sognane? Amady, lan nga wax Soda? Amady, lan nga wax Fatou Cheikh? Dem di yàq sama der man. Naan kër gi moom ma ko. Di ma toroxal, di ma humilier. Te yow maa lay jox nga lekk, la jox nga naan.
Waa Alaaji, yow lii la la nii.
Waaye kii si na imbécile waaye.
Waaye xanaa alaaji mi.
Lii def nii.
Gis nga moom.
Ah, waa Alaaji yow.
Alaaji
Alaaji, waa Alaaji, lii def nii.
Alaaji.
Muy yéen.
Waaw, waa kay yow sa waa ji, yow yëg nga ni trian la.
Sama waajan.
Ki ngay àndal di riita mbale ci dëkk bi. Ñëpp yëg ko. Yow da ngaa defe ne li nga nekk yaag naa naan yëguma ko. Keroog laay jëm këram ne pël yem ci yow ngay génn ci buntu kër gi. Yaa ngi sol son mel ni ul. Yow te ngaa yem ci sa sëy bi moo gën sa cagatu gi. Alaaji daal moo ñàkk sens. Ndax ñi mu dajale kenn baaxu ci. Ay sàcc, ay cagatu, ay sëriñtu. Pédophilie sax am na ci ndax yaama doom ji ndaw ji mi ngi ci cagatu gi. Yow waxi noppil. Ah, yow lii lan la? Yemal sa jëkkër.
Amady Badiane, dimbali ma.
Yee.
Yow bëri nga wax torop. E Amady Badiane, xoolal moytu ma de. Yow Amady Badiane, munoo bàyyi di ma ji naka sudul noonu yow. Yow sonal nga ma de.
Ci
Yow am nga jom. Keroog jiiñoon nga ma ko, ma menacé la, dama la yóbbu gendarmerie, nga pare ci tey nga dikkaat. Amady Badiane, moytu ma. Yow da ngaa fàtte en tëj lëj de. Yow loo sonalee nit ñi nii? Amady Badiane nag yóbbu la gendarmerie jot na de. Yow di nga ma indil preuve yu leer nañu. Yow maa ngi daanaan dañuy def naka sudul noonu yow. Soo bàyyiwul di ma accuser loo xam ne amoo ci benn preuve, yow dinaa régler say problème de. Ku yebaate nga. Yow da ngaa war a dem lijjanti sa problème bi nga nekk, da ngaa def ne nit ñi xamuñu ko. Yow pour yow xamoo xaw ma lu la fi indi. Yow sa big moo dul bind moo tax nga ñëw fii.
La ma fi Yaa mun a fen.
Fen.
Sama bi xoolal, jox ma sa lettre yow. Naa la bindal ba postel la ko. Nga naan ma bindul.
Waxoo dëgg, man sama lettre doo ci bind ndax sa grand frère si bind.
Yow man Te xoolal big feutre laa yore man.
Waaye lijjantil sa big boobu du bind laa la.
Waaye yow fekk see ak sa xottu taat yu ëppante yi.
Waaye yow merde. Yow sa gat nekk Xam.
Xoolal duul. Yóbbaale loolu duul.
Merde laa wax.
Ma merde nga mestil.